Ay ca, jërë ngeen jëf mbokk internet yu ñuy déglu à travers partout dans le monde, rawatina yéen ñi abonné chaîne bu mag bi ñuy wax Galsen People ak Dakar People. Te nag dañoo seet si benn kilifa, benn borom baatin boo xamante ne mën naa ne kenn dootu ko présenté si mim réew. Ñu xamee ko si ñaan Yàlla, xamee ko aussi si faj bi nga xamante ne mi ngi koy def à travers partout dans le monde, di si am ay résultats yu taw féexe. Ñu koy wax Cheikh Baye Cissé. Cheikh Baye Cissé nag, tey war nañu waxtaan si xam-xam, war nañu waxtaan si ñaan Yàlla, war nañu waxtaan si faj, war nañu waxtaan aussi si actualité procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi, verdict bi war a am le 1er juin. War na si def ay révélation yu doy waar. Xam naa rek balaa ñoo dugg si programme bi, dañ koy daal di bàyyi mu nuyu suñu mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh, nuyu nañu.
Waaw, maa leen di fay bu baax, Moussa. Ñuy wax alhamdulilah, alhamdulilah lasi bi ni'mati tatimu salihat, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di nuyu baax, leen siyaar, leen ndokkee, leen dalal jàmm si kër gi. Bisimilah, ñuy xaar question yi, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Xam naa rek duñ def lu nag commencé programme bi rek, ñëw suñu première question, indi ko si wàllum seet. Baye Cissé, lan mooy seet ak lan mooy njëriñu seet si doomu aadama?
Waaw, njëriñu seet moom, loolu mu ngi mel ni malade bi dem ci hôpital ne da nga feebar, il faut que médecin bi xool feebar bi lan la ak lan mooy cause feebar bi. Sëriñ tamit noonu la rek. Nit bu ñëwee ne bopp da ngay métti rek, fa nga xool lan mooy nekk cause luy métti bopp bi, nga ne ko mu bàyyi ko, wala nga xam liggéey métti lan moo war a faj, nga jaar moom ci yoon boobu pour faj ko. Bu dee sarax la, bu dee lu mu mënti doon rek, seet moo la koy leerlal pour nga am ci loolu foo mën a jaar pour lijjanti loolu. Kon seet ak ñaan, ñaan Yàlla moom ñaari ànd la yoo xam ne kenn mënu ko tàqale. Kon seet moom mënul tàqale kook ñaan. Ala kulli haal, sëriñ buy ñaan di nga seet, ba mënul seet tamit yëf yi du sotti. Ala kulli haal, kon seet moom ak ñaan ñaari def nii la, kenn mënu leen tàqale, waaw.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Xam naa rek ñu jàll suñu beneen question nag, muy wàllum papier. Sëñ Cheikh, sëñ Baye Cissé, jamono ji c'est mën naa ne Sénégalais yu bëri bëgg nañ tukki, bëgg ku leen ñaanal ñu am yoon bu yoonu jàmb. Ñi nga xam ne tamit ñi ngi bitim réew, yàgg fa, def plus de 10 ans, 15 ans, bëgg ñibbisi, ñibbisi te leen. Incha Allah, ku la jot, nan nga koy mën a dimbalee ba mu ñibbisi wala ba mu dem tukki?
Waaw, tukki yomb na, yombul, waaye ñaan Yàlla dañ ko fi fekk te dafay yombal mbir. Nga gis nit boo xam ne dina am bépp papier bu ñu ko laaj, mu dem ñaani visa, duñ ko may. Nga gis koo xam ne papier du mas sax, mu dem dañ ko questionné dara, day dem dañu jox ko visa. Loolu nag ñaan Yàlla mooy doxee noonu. Tukki nag, ñun am nañ ci mbir yi yoo xamante ni da ngay dem uti benn picc yi jaay 10 dërëm nii, nga wut si benn dunq kese, nga jox benn téere, nga leemaal ko ci biir téere bi, nga takk ko, am na saafara booy sangoo. Na fekk nag ku xam ne nii mu ngi ci parcours pour tukki, mu ngi ci kii quoi, mu ngi ci këyit yi quoi. Gàttal, des fois nee na dama bëgg tukki, fekk passeport sax amu ko. Maanaam ñaan dañ koy dimbale. Nit ne dama bëgg tukki, fekk bépp këyit bu ñuy laaj am na ko, waaye mënut am visa. Waaye nag fekkee ne loolu la, Yàlla mën laa dimbale boo ñëw ñu defaloo loolu. Benn téere la booy tax, beneen bi saafara boo xamante ni da nga koy sangu. Soo paree, balaa yàgg rek Yàlla dana dimbali sa këyit da nga si jot. Waaw, donte la yaa ngi ci doon yëngatu rek, yaa ngi wut këyit yi nekk ci kii bi, si procédure bi, si kàttanu Yàlla visa bi moom da nga si jot te mën naa bañ a yàgg. Loolu moo amuñ ci sàkk. Picc ngay jënd, jënd si benn dunq, bàyyi picc bi mu naaw, dunq ba ngay jël boole ko ak benn téere nga takk ko, am na saafara bu nga nga sangoo ko. Si kàttanu Yàlla doo fi yàgg te demoo. Bu dee ñi nekk bitim réew, des fois nit yàgg fa lool te kay dëgër, Yàlla ñu si defal sutura ak mu ñu si mën doon. Bu ñu ci jokkoo mën nañ si jëflante, Yàlla mën na ci def jàmm, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Macha Allah, Cheikh Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Xam naa de képp koo xamante ne bëgg nga papier, boo woote si numéro yi affiché suufu baaru écran bi, incha Allah di ngeen jëflante te sa aajo dina faju. Ñu jàll suñu beneen question rek, muy gàllaaj bi. Sëñ Baye Cissé, damay dégg ñu naan yor nga de ba nga yor benn gàllaaj bu doy waar.
Waaw, gàllaaj bi defe naa ne gaa yi nga bëgg miin, wane nañ ko fi ay yoon yoon, te damay wax ne ñun suñu gàllaaj, yow defe naa ne sëriñ bu ne yaa ngi fay dem, waaye soo waxee la Yàlla lii, sëriñ du la ko wan de. Xanaa ñu gis ñu wane ko, ñu dem copier ko. Moo tax daanu ma sa bëgg di wane, waaye soo bëgg lu leer moo tax fi ne may wane sama yëf. Xam ne képp ku leen jox lii ku dul man, gëm naa ne lu mu dem falsul boppam la. Lii nag gàllaaj la goo xam ne dafa am mankaane, tàkkatil la. Tàkkatil la boo ko dégg mooy ko xam ne tey bu ñu yoroon arme fii, comme jamono bi dëkk bi nu mu jaxasoo, tiire ko sa kaw doo dee. Donte la arme bu tàkkee it Ngelaw lay nekk waaye doo dee. Paaka bu nit ñëwoon xàcc pour jam la, bu jamee dem dara du xew. Waaye bu nit yoroon loxoom ñëw bëgg laa dóor, mooy wàllu mankaane bi dafay daanu. Lii moom moo nekk gàllaaj bii nii. Buñ jógee ci boobu bii nii tamit ba léegi kaaraange la. Am na tàkkatil fetal ak paaka ak jaase yu nu mel. Waaye accident yi nga xam ne jamono bi accident dafa bëri partout fu nekk ci àdduna bi, fekk yaa ngi ànd ak moom, amul benn waruwaay wooy war accident am ci, Yàlla mën la ci musal ba doo si ñàkk sa bakkan, xoosu xoos sax doo ko ci am. Waaye des fois ni nekk ci bërëb di liggéey, am ñu ko fay sonal di ko fa xeex, soo ko fa yore ña la fa mayut jàmm, ñoom du ñu am jàmm, te bu leen yàmbul Yàlla dimbali dëgg nañ fa jógee. Ak yeneen i mbir yu bëri yoo xam ne mu ngi ci biir gàllaaj bii nii. Yaakaar naa jox nañ ci ay nit yi nit audio yi bëri na fii téléphone bi ñoo xam ne toujours nit wax la ci loo xam ne sax yow waxoo ko ci woon. Kon ñun ñaar yi lañ am si gàllaaj yu ñu defar. Defe naa ne bëriwut fooy dem ci sëriñ, yaa nga dem sëriñ kon nu mu la ko waxee, waaye lii mën nañu copier leen, waaye gisaguma koo copier. Ñun lii lañ am ci li ñuy defar te wóolu nañ ko, yàgg nañ ko defar, yàgg nañ ci am ay retour. Moo tax heure bu ne ñeme nañ ko wane, saa su ñu def émission ñeme nañ ko présenté nit ñi, ndax nit ñi xam nañ ko fi mu nekk nii. Kon gàllaaj moom kaaraange ñaari dong lañ ciy defar ala kulli haal. Waaw.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kàddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Mais nag kaaraange doy waar yi nga xamante ne wax nga ko, xanaa boo ko amee di nga mën a am ubbeeku ak wërsëg bu yaatu.
Waaw, ubbeeku lu baax la, te tamit jamono bi problème yi dañoo bëri, te nit ñi des fois problème yi leen ko teg sax duñ ko xam, surtout ñu nekk ci àll bi. Boo amee loo xam ne nit ñi dañ laa jublu, Yàlla daf lay defal taw feex. Maa bu ñu nit ñi dañ lay jublu mooy ne la nit ñu weex ñu jublu, ndax ñoom bu ñu jubloo mën nañ laa jox lu ne. Am na fi tamit bayre tubaab boo xamante ni karawu tubaab nga ciy def rek, boo ko sangu Yàlla dana la jubaleeg tubaab bi, danañu jublu, te lépp loo bëgg ci moom mën naa yomb. Te réew mi nag, réew yi nit ñu weex ñi, boo fa nekkee nit ñu weex ñi jublu la, sa lépp mën naa yomb, ndax ñoom bu ñu la jubloo lu ne mën nañ la ko jox, lu ne mën nañ la ko defal. Kon loolu bu dañuy nekk bitim réew, boo leen defal tamit, boo ci mën a boole loolu mooy gën. Am na ñoo xam ne seen yaram dina tëju ba lépp lu ñu lijjanti dafay sotti, seen alal di yàqu, lu nekk ñu dugg ci. Loolu it bu yaram bi dëñee, bu yaram bi setee rek, soo ko defee la ubbeeku dafay mën a jàppandi. Mais nag fekk ne yaram bi dafa tilim, nga bëgg sang ni ay ubbeeku, loo ko joxe yëf yi du mën a sotti. Ala kulli haal, kon lii mën a nekk ba nekk mooy nit ki fa nga raxas yaramam d'abord, nga doog ko mën a defal loo xam ne dina ubbi wërsëgam. Kon mbir ñun noonu lañ ci liggéeyee, noonu lañ ci doxee, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Ñu jàll suñu beneen question nag, muy wàllum korte. Nit koo xamante dañ koo korte wala nit koo xamante dañ ko liggéey, benn la wala?
Waaw, liggéey ak korte am na différence. Korte tey boo koy def, mbiru seytaane la. Boo taxawee fii di defar korte pour sànni ko, jinne sayaatin baa ngi taxaw, sooy pare rek jël na ko pour envoyer ko ki nga xamante ni moom nga vision woon pour sànni ko korte bi. Jamono bii nag moo tax ñëpp war wuti kaaraange. Yenn saa yi nit dana am jafe-jafe boo xamante ni si wàllu korte wala ci leneen lu mu munti doon, wàllu yaramam, fekk sax du ut ne ci moom la gaa yi jublu woon sax affaire bi. Waaye jamono bi jaawo ji yëpp gaa yi dañ ko mime ci ay njabar. Moo tax ku amul kaaraange rek, Yàlla mën na laa, Yàlla mun ngaa am, mun ngaa ñàkk sens daje ci loo xam ne defuñ koon pour yow, ndax mbiru korte dafa doy waar. Yàggul dara, maa la ko sànq avant ñu ki da la wax benn mbokk ba xamante ni dañ ko sànni korte ba dañu mujj dagg tànk bi ndeysaan. Ak keneen ku ñu wax na ma ñu ngi ko korte 6 mois yi ne muy tëdd, mënatul dox sax. Bu dee nag liggéey la, mën leen ko def sa yaram, ndax jamono dooy gis ni kuy souffrir feebar boo xam ne mënul laax lu mu feebar, te moom xam na ne dafa feebar mais mënul laax lu mu feebar. Alala ma ngi yàqu, day toog boppam di métti, day gént ay gént yu bëri, dafay toog xol bi di bon, muy mer, wóor na ko ne ñi muy mer defuñ ko dara. Loolu yëpp dafay bokk si liy firndeel ne yow njabar jàpp na la. Sa bopp di métti, ngay gént gént yu bëri, yaram bi di tàng, di diis, di métti, doo xam lan moo la jot. Wóor na la nga feebar, mais soo demoon hôpital bu ñu la xoolee mënuñu teg dara sa loxo, wala dañuy làmp, dañ naan yaakaar nañ la nga lay wax, yaakaar naa lii moo la dal. Te fee garab yi en général, garab yi la hôpital di jox dafay yokk sa feebar sax. Loolu yëpp liggéey da koy def, maanaam liggéey li muy def si nit kenn xamu ko. Liggéey dana yóbbu nit ba ci biir bàmmeel. Moo tax jamono bi képp ku mën a ut kaaraange uti ko, ndax ni mu la ko wax, jaawo jëpp gaa dañ ko miime ci ay mbiru njabar, mbir yu bon. Te mbiru korto yi ni mel yëpp ngelaw la buy naaw rek. Léegi nag soo amul kaaraange mën nga génne fi rek yëfi solu la. Mooy nag nit feebar du xam lu ko dal, te jamono bi loolu moo bëri. Bëri nañu feebar mënuñu laa wax lan moo leen feebar, kenn xamu ko. Ñu ngi dem hôpital dama ko ñëw, waaye ba tey ji mënuñu am benn résultat ci li leen dal seen yaram. Kon mbiru liggéey lu am la te lu jara ut musluwaay la si jamono bi, ndax jamono moo toll foofu.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Rek ñu dugg nag si wàllum faj.
Bu ñu nee faj nag, mën naa ne sëñ Baye Cissé Yàlla may na ko si loolu. Ñu dugg nag première question rek si wàllum prostate. Nit koo xamante ne dafa am prostate, noo koy dimbalee?
Waaw, prostate wax nañ ci ay yoonu yoon. Prostate dafa am bu tëju, am bu tijjeeku. Sonal na nit ñi trop, surtout ñu xaw a jëmal, ñu xaw a magal tuuti. Bu dee bu tëju bi la, da nga dem bëgg a tuur ndox, mu mel ni tuur ndox bi dafa xaw a bloqué, wala da ngay tàmbale saw tuuti, affaire bi arrêté. Loolu bu tëju bi la. Am na koo xam ne bu ubbeeku bi nag, nit ki dafa benn guddi mën na saw ay sept fois ci guddi, wala mën na ko sax dem ba ëpp ko, ndax dafa ubbeeku, mu ngi mel ni robinet bu foiré rek, mënatul tëju. Te booy tuuri ci ndox, boo yéexee yegg ci wanag bi sax, mën nga tuur ndox ci sa yére. Léegi nag loolu dafa xaw a am na lu mu jegewante. Tuur ndox bu bëri bi dafa jegewante nit ku am suukar, maanaam ko xam ne da nga am trace diabète. Souvent suukar, boo commencé am diabète, sa tuur ndox dafay bëri trop. Mais nag lu mu ci mënti doon, boo amee loolu, demal nga seeti ci di médecin, ñu xoolal la ndax suukar la wala prostate la. Bu dee prostate lu mën a wér la, muy bu tëju bi, muy bu tijjeeku bi. Te tamit nañ ji moytu opération bi, dafa am risque yu bëri ci nekk. Bëri na ñu koy def, dañ ci ñàkk seen ngóora waa opération bi. Léegi nag bu dee seen nga ko bañ leen ne prostate la, boo ñëwee mën naa wér incha Allah. Garab yi amul effet secondaire, weexul, deful dara, du sunguf booy naan wax ne da ngay naan sunguf mu lay indil yeneen problème mu rein ak yooyu yëpp amu ci. Saytu nañ ko, xam nañ dosage bi, liggéey nañ ko ba mucc ayib. Boo ñëwee Yàlla mën laa tàqale ak loolu. Ba dañuy continuer nag prolonger ko ci côté diabète bi tamit ba léegi. Diabète bi dafa sonal nit ñi. Diabète da ngay gis ko am diabète na dem ba jàpp sax dañ ko liggéey, ndax suukar bu yéegee daf lay def noo xamante ni yow mënoo comprendre, mënoo expliquer ni sa yaram bi nu muy méttee, ndax sa yax yi dafay métti. Dem am bu ànd ak tension, day dem ba sa bëri dafay fulu, di sotti ndox, bëri di fulu. Des fois da ngay dem ba yàgg booy gis xool benn affaire, day mel ni ñaari mbir ngay gis, li ngay xool dafay mel ni ñaar lay nekk. Loolu nag boo gisee rek diabète bi dafa ànd ak tension. Te fi mu nekk nii suukar bi dafa bëri si àdduna bi, ñu ko am dafa bëri. Mais Yàlla def na am nañ ci garab yoo xam ne soo ko naanee mën na wàcc suukar yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ne soo ko toppee daal mën nga dem ba lu bëri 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 la daanu lekk sax di nga mën di ko lekk. Ki nga ko joxee dañuy wax ne la boo naanee 10 jours dal xool sa suukar, ndax dafa mën a wàcc suukar, te suukar bi warul wàcc ba ëpp yenn kii, waru fa yegg, dafa am foo xam ne dafa war a yem. Waaye garab bi ma alhamdulilah moom am nañ ci ay retours yu bëri, dem na fu nekk si àdduna bi. Mun naa ne alhamdulilah ñu ngi ci am ay retour, muy jabet bi nga xam ne sonal na nit ñi, te bu la daan la dafa métti, doo mën a nelaw, sa yax yi di métti, sa tànk yi moom daal doo ko mënoo expliquer métti bi daal, kenn mënu ko expliquer loolu yow mi koy dund. Te dafa sonal nit ñi léegi, ay xale koy am ak mag ñëpp a ko am léegi. Dañ naa wax ne seen feebaru patron la, waaye fi ne ñëpp ñoo ko am, wala lu si bëri boog ñu ngi ko am ci ay xale ak ay baadloo, ñëpp a nga ko am, waaye Yàlla ci def tawfeex. Dañuy prolonger ba léegi ci ndoxu siti bi, moom lu sonal nit ñi la. Dañuy gis koo xamante ni yaramam yëpp dafa yàqu, def ay heure, ñii seen karaw yi dafay dagg, ñii seen wey dafay ñuul kuk, seen diggante tànk yi am na ñoo dafay xar di sotti ndox, am na ñoo dafay dem ba téye sa ngóoro, di tàngal sa yaram bi, di dox si biir. Maanaam nu muy manifesté si ni dafa bëri. Mën na dem sax ba xañ la sax ngay am doom, ndax des fois bu dee bu tàng bi daw si biir, des fois dafay lakk sa mën bi, da koy yàq sax ba pour nga am doom dafay nekk problème. Te ndoxu siti boobu moom mooy baasu jàngoro yëpp, moom mooy seen baas, muy hémorroïde, muy xeetu feebar yu bëri. Moo tax dafa bëri ñu ko am. Moo tax lu waaye di traité fi nii nii, bu dee da nga am tuuti ndoxu siti, traital ndoxu siti bi. Soo ko defee rek Yàlla mën na la wéral ba loolu yëpp di nga tàqale ko moom. Am nañ ci garab boo xam ne moom ñetti mbir yëpp lay boole traité, muy hémorroïde boo xam ne interne dafa nekk ci biir, ak estomac. Estomac nga xam ne fi nii nii lu sonal nit ñi la. Da nga gis ko xam ne day dem ba ceeb sax léegi bu ko lekkee day am jafe-jafe, ceebu jën boo lekkee maafe am jafe-jafe. Léegi nag Sénégal yi su fekkente ne ñun lekk yi gën a bëgg, xam ne daanaka mooy suñu plat préféré yëpp, boo ko lekkee am jafe-jafe, nit kooku kon yaa ngi si jafe-jafe. Mënatoo naan ataaya, mënoo naan café, mënoo lekk ceeb, mënoo lekk maafe. Ñun lekk yooyu presque lañ fi am. Soo demee ba estomac bi yegg foofu dafay xaw a métti, mais garab bi soo koy naan rek, même bu estomac bi doon métti nii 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 léegi nii nga naan ko, da ngay gis balaa def quelques minutes da ngay gis affaire dafay commencé di sedd. Soo ko jëlee nag ba traitement bi jeex, estomac da ngay tàqale ko moom. Bu doon sa biir baa ngi doon yooxu ngay seere, boo jël garab bi dina tàqale ko, da nga tàqale ko moom. Waaye bu dee ndox siti la woon ba muy génn sa yaram bi wala di tàng sa yaram bi, soo koy naan loolu na nga tàqale ko moom, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Ñu ñëw nag si daj dëpp gi nag, muy wàllum néew kàttan li nga xamante ne mën naa ne dañ koy faj ba mu wér.
Waaw, néew kàttan dafa bëri jamono bi. Waa xam nga booy seetlu at yi ñu génn nii, feebar bu ñuy wax jalis dafa bëri, mooy problème mu rein. Te ñi ko am ñu si bëri góor ñee ko am. Booy xool ñi ko am ñu si bëri, 90 wala 95% ay góor lañ. Ndax dafa bëri garabu ngóoru yi nit ñi di joxe yoo xamante ni Boo ko jëlee daf lay forcer, dafay mel ni genre drogue ci yow. Te sëy des fois nit naan la garab bi boo ko jëlee da nga sëy une heure de temps, loolu képp koy def balaa ngay dee di nga am problème mu rein. Waaw, ndax sëy bu boobu noonu daf sa rein yi lay yàq. Moo tax fi ni nii ñi am problème mu rein dafa bëri, te ñu bëri garabu ngóor yi ñuy jël di sëy sëy yu yàgg yooyu moo dem ba indi leen jafe-jafe. Moo tax bu nit ñi di nangu di jël garab boo xam ne naan da ngay dem sëy bu diir bu yàgg rek, daanaka amul njëriñ. Sëy loo xam ne Yàlla moo ko bind ak doomu aadama yi, mais nit ñi fi ne liñ bëgg yàgg si sëy, te loolu baaxul, daf lay gaañ, daf lay rey. Donte la sëy dañ ne kuy sëy sax da ngay gudd fan, waaye waxuñ sëy boo xam ne da ngay dem def si jigéen une heure de temps, ay une heure et demie, loolu du yëfu nit sax. Te garab bu la koy defloo, soo bàyyil garab boobu dina la rey, te di nga dem ba dootoo mënati dara, ndax da ngay dem ba benn garab dootu la mën a satisfaire si. Te garab yi liquide yi te en général ñoo koy gën di def, te toujours boo ko naanee dafay yëkkati sa tension bi. Toujours bu nit bu jëlee garabu kattan da ngay gis sa bopp bi dafay commencé di métti, waaw, di métti complètement, gën sa tension bi commencé di yéeg. Déjà loolu la wóorul, mën na la rey. Moo tax ñu bëri war nañ def attention ci mbiru kattan. Mbiru kattan daal boo amee loo xam ne dana mën a dimbale di la satisfaire, daanaka jarut rey sa bopp. Te am nañ ci garab yoo xam ne soo koy jël, nit ñi nag léegi ñoom lu jooni jooni lañ bëgg, lu jooni jooni it am na fi, waaye loo boo bëggee loo xam ne da nga koy toppi xam ne la mën a dem ba dina la dimbale, am na fi. Am na ñoo xam ne ñoom nañ am jooni jooni rek, nañ naan léegi def li ñuy def léegi, am na, mais yooyu baaxul ci nit. Mooy indi problème mu rein ngay gis yi si bëri fi ni nii, ci loolu lañ ko jëlee. Moo tax daal mbiru ngóor moom loolu lañ coo duñ ci mën a sori, ndax fi ne feebar la boo xam ne nii dafa daanaka ñëpp ak am, ndaw ñeek mag ak ndaw ñi sax a gën a tële fi mu nekk nii mag ñi. Te li leen dërale lu ci bëri bëgg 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 maa bëgg affaire ngóor, affaire guerrier di profiter, ndax ndaw warul sax jël ay médicament pour lu ko yokk kattan. Ndaw su wéree warul jël lu ko yokk kattan, ndax soo koy teel a jël rek xamal ne doo yàgg ak sa ngóor. Balaa ngay jëm mag sa ngóor da nga koy ñàkk complètement, ndax da ngay dem ba garab dootu la satisfaire, da ngay dem ba sa sidit yi ñooy sonn, dafay lase sonn complètement, dafay dee boog ci gàttal, ndax da nga ko sarse loo xamante ni munu ko. Moo tax nañ moytu yooyu yëpp, nañ ci def très attention.
Macha Allah, Serigne Baye Cissé, kaddu gi am na solo bu baax a baax a baax. Waxtaan bi neex na trop, mais comme ni nga koy waxee rek, lu duuf si nag bi xajul si cin bi. Dañuy jàll nag suñu question d'actualité rek, muy président Ousmane Sonko nga xamante ne procès bi mook Adji Sarr, verdict bi le 1er juin la. Lan nga gis si Ousmane Sonko?
Waaw, jàmm rek laa gis si moom. Gis naa démb sax ñu ne gars yi def nañ benn déclaration, nee nañ dañ ko jàpp si oto ak ay armes, ay laspe rek, xeet gu nekk dégg naa wax nañ ko, mais yàgg nañu wax accusation yi moom yàgg na, du tey. Lu ñu accusé dem ba ci biir xam ne boobu baaxul, ñu indi beneen. Bii damay gëm day demee comme day def comme boobu rek. Wax dëgg Yàlla, Sénégal yi bëri yërëm nañ ko, waaye nag nit boo naara yenu yenn mbir yi, il faut que Yàlla am nattu yoo xamante ni dina ko teg sa kaw, xool ba xam ndax li ñu lay jox àttan nga ko wala déet. Man loolu laa jàpp, ndax yonent Yàlla Yusufa alayhi salaam tëdd na kaso 7 at, te dañ ko accusé woon si jigéen lañ ko accusé woon, dëj ko ci kaso 7 at. Kon moom tamit buñ ko accusé ci loolu, dañuy xam ne nii loolu yàgg na daal ci àdduna. Nit ku baax yàgg naa am ay nattu. Dama jàpp nit ku baax la, Yàlla nga koy nattu, waaye ginnaaw nattu yëpp gëm naa ne ay yomb ay yomb yomb moo ci topp. Te tamit gars yi sañuy nekk nii nañ ci def attention daal. Waaw, ndax gëm naa ne dañuy sonn waaye duñu am ndam ci waa ji, te am loo xam ne àdduna jaru ko. Ci dee ngi bëgg a bëri, yi dugg kaso ngi bëgg a bëri, te ñoom ñaari arme rek lañu am: tëj wala manifestation am ci ay balles perdues yoo xam ne ay nit dañ ci ñàkk seen bakkan. Te ñaari yëpp ndaw ñi fi ne ragalatuñu ko, ndax heure bu loolu amee da ngay gis ndaw ñi day mel ni suuf si la ñuy jógee. Kon méthode boobu nañ ko bàyyi, ñu sensé leneen. Dañu xam ne àdduna bi lépp dafay jeex, lépp dafay romb, te nguur gu ne jaar na fi, jeex na. Firaw naa la ngoon rey nguur foofu, nguuram dem na. Te xale boo xam ne si këram lu juddoo yi mu yar ko, moo daane nguuram. Ñoom it nañ xam ne seen nguur dafay jeex, nañ fexe rafet rafet sax mënatu ko def, ndax fi ne ñaaw na ba pare, ndax bakkan saa bu daanoo rek ñaaw na ba pare. Te yooyu yëpp lu mënoon a ñàkk la ci ay procès yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ay procès caaxaan caaxaan la, ay nit di ci dee, ay nit ñi tëj leen ci kaso, ñi ñàkk si ñàkk seen alal, ñi ñàkk seen ay cër. Dëgg dëgg loolu Sénégal mérité wu loolu. Te nañ bàyyi xel ci bu baax ne li ñuy def ni duñ ci am ndam, même buñ tëjoon waaye sax duñ ci am ndam, waxuma laa ba nga xamante ni tëj gi man gëwuma ne dina mos a am si àdduna, man loolu laa gëm. En tout cas daal nañ bàyyi seen xel bu baax ci li ñuy def. Waaw, Ousmane Sonko conseiller, waaw, nit la comme ñëpp nag, mun naa juum, ndax nit moom nit kese nga mën a doon, képp kuy nit mun ngaa juum.
Man su ma amoon lu ma koy conseillé, benn leen rek la mos a wax loo xamante ni métti na ma. Muy sortie bi passé na la, dama dégg mu wax ba tudd ndaw soosu nga xamante ni damay fàttali li Yàlla di wax: laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Nee na nit dana yées ba gën a yées lépp lu Yàlla bind. Tey ku ñoon xaj nga nga mer, ku ñoon mbaam xoo nga nga mer. Mu ne nit dana yées ba gën a yées lu mala yooyu yëpp, dana dem ba gën leen a yées. Man kooku dama koy classé foofu. Kooku nag bul wax àdduna yëpp di la seetaan nga naan ko comme daa ngeen ko ngas. Loolu moom wax dëgg Yàlla xam naa ne nag xol bu jeex la, sonn na, dem na ba xolam jeex na ci loolu daal. Waaye nit koo xamante ni amul yar, dem na ba nit ko xam dafa mën naa ne dafa àl ko, nit ku yées la, bul dugg moom ci wax yooyu muy indi ay affaire de yabaate. Ndax dégg naa tontu na ko tontu yi ñagas yoo xamante ni te ni ko xam ne yow boo amee lu la métti, ay millions Sénégal ñoo am lu leen métti. Suñu la waxee lu la naqari, ay millions Sénégal lay naqari. Sa communication bul wax ak ñàkk fu lu nga xam ne tekkiwuñ dara daal. Loolu daal la am lu ma conseillé ne beneen yoon daal su mën a moytu di wax di tudd ndaw soosu bu mu ko tudd. Ak ñu bëri sax ci réew mi sax, du ndaw soosu kese, ñu bëri si ñu ci waaye waa équipe boobu jarul sax muy wax di jëmale si ñoom, ndax tekkiwuñ dara. Ñu ko tekkiwul dara nag jarul di wax ak moom. Moom daal li muy wax na focus 2024 incha Allah, ñu fexe nu mu demee pale incha Allah. Te ñu ngi koy am njort bu baax, te ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko jàmm ba booba, aar ko, yiir ko seen pexe yi. Pexe nag yàgg nañ ko tegal nit, waaye nag alhamdulilah ñoom gëm nañu pexe yi yëpp Yàlla dina ko ci musal incha Allah rabbi ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Waaw, li ñuy tàggatoo mooy damay wax ne Ousmane Sonko mu jaddit la. Mu jaddit mooy ko xam dafa ñëw pour yeesalaat yi am lu mu beesalaat. Fan yii benn waaye nee na ma: ah, sa waa ji gaa ngi commencé trahir Barthélémy Dias nii naan parti. Ma ne ko waaw, naafeq yëpp dinañ feeñ. Képp kuy naafeq balaa 2024 da nga feeñ. Waaw, képp kuy naafeq nag laa la wax de, xam ne yow sa intérêt bopp kese moo la ñor, balaa 2024 nit ñi nañ la démasqué, ñëpp dana feeñ. Ndax mu jaddit moo ñëw, ku xam dafa war a ñëw pour yeesalaat mbir yi. Léegi nag lépp loo xamante ni lu bon lu fi nekk, loolu dana feeñ. Moo tax ñi tëli nii yëpp, ñeneen danañ génn sax, ñeneen danañ génn ñoo xam ne nii nit ñi dañ xam ne ñii ay naafeeq lañ rek, gëmuñ dara, gëmuñ Sénégalais yi, seen bopp dong lañ gëm. Moo tax ñoo ñëpp danañ feeñ balaa 2024, lu bëri bëri dina feeñ. Moo tax man loolu bi mu amee, sant Yàlla laa ci def, xam ne mu jaddit moom bu ñëwee lii waroon a feeñ yëpp dana génn. Waaw, moo tax naafeeq yëpp danañ feeñ. Ala kulli haal, li ñuy tàggatoo daal, di ko dénk suñ bopp, di ko dénk jaamu Yàlla yëpp, mooy nañ sax suñ njub, nañ ragal Yàlla, rafetal suñ digganteeg jaamu Yàlla yi. Ala kulli haal, loolu daal la ñuy tàggatoo, ñu koy dénk suñ bopp, di ko dénk mboolem jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm. Président Ousmane Sonko Yàlla may ko jàmm ba pexe yi bëri yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy def, Yàlla aar ko, yiir ko. Yàlla mën na ko, xam na ko. Te ragal naa ne nag bañ déparé ba tey li ñuy samp, li ñuy nas mantu nasu, gëm naa ne Yàlla na ko dimbale. Ñu ngi tàggatoo loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.